Baxda auzu billahi mina seytaani rajim wa bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi malikal haqqul mubin. Alhamdulillahi malikal haqqul mubin. Sang bu tedd bi Mawlana Cheikh Mouhamadou Al Amin Guèye Ndioro, ñu ngi lay siyaara di yeesal suñu njëbbal ci yow, di la ñaan nga yàgg fi lool te wér, ndax boo fi yàggee lépp leer. Di toftal ci siyaar bi suñu jëwriñu daara di Cheikhouna Cheikh Chérif Mbodj, nga xam ni waxtaanam tàlleeku na ñeret ni ligne continue ci code de la route. Wax dëgg fa ne Yàlla, macha Allah, sang bu tedd bi bëgg nañ la bu wér a wér. Yëg nañ ni xol moo doon kàddu. Cheikh Fallou Keita, ñu ngi lay siyaar bu baax, di la bëggee itam ci kàddu yi fi rot.
Mu soññ ñëpp.
Soññ ñëpp, soññ ñëpp. Am na solo lool, yàlla na Yàlla barkeel. Njaboot gi nga àndal itam yegg si fii Bignona, ñu ngi ñaan suñu borom dëgëral leen, dëgëral ànd bi itam ci zaahir ak baatin. Ñuy siyaar Cheikh Mamor Ndiaye, bàyyee ko ba Kolda, moom itam ànd ak njabootam, soxnaam yaa mami. Ah, wax dëgg fa ne Yàlla, di raq ci Cheikh Fallou Keita. Xam nga lii dafa neex, dafa rafet, lii ëttu njàmbe rek la am. Wax dëgg fa ne Yàlla, ñu ngi lay ziar yaa mami, ànd ak ñoom soxna Musli, ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp. Bàyyi jëwriñ, ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp, incha Allah. Seydina Alioune borom ñaaxaar, moom sama jaam la, moom Diouf la sant, moom maay buuram. Ay nag gannaaw fii moom xam naa joolaaye fi bëri, damay génne kii bi rek ngàllu la ko, amul problème quoi, après nañ ko réglé maag yow ah.
Tey moo fi buur bi kon.
Tey mooy buur bi, Seydina Alioune borom ñaaxaar, ziar nañ la bu baax.
Moo fi représenté sang Mawlana Cheikh Assane Diouf.
Mu ngoog, kon nag mat na, jërëjëfati.
Lépp moom la, lépp ko.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kenn fàtte, lépp moom la.
Baye Barka, ñu ngi lay ziara, di la màggal bu wër a wër. Yow itam sa taxawaay rafet na, ndax du guléet jàmbaare jàmbaar fàq tëdd ci toolu njàmbe borom daaru bii, di yaatal liggéey bi bu wër a wër. Alhamdulilahi rabbil alamin. Cheikh Moussa, ñu ngi lay ziar bu baax, taalibe sang ñaan, ñu ngi lay ziar bu baax, moom itam di suñu wóllëre. Yàlla dogal ñu xamante fii Bignona, te boobu ba tey itam wax dëgg mu ngi dem ci daara yi nga xamante ni daara yi Cheikh Mouhamadou Al Amin, di saafonte góor Yàlla yi, te loolu rek la njàmbe boole. Yana bokki kaas, yana bokki baraada, kaas bu si sawaay naan rek sawaay naan na ci, bu kenn xeebal jënu moroomam, ndax jën googee ci lay reer. Kon na wax dëgg fa ne Yàlla, taxawaay bi rafet na, ñu seedeel la ko fii ci mbooloo mi. Baye Njaga Njaay borom àjjana, ñu ngi lay bëgge bu wér a wér. Njaga àjjana di la bëgge bu wér, di bëgge itam suñuy yaay, yaa Ndey Ndaw, yaa Suzanne, yaa Alima, yaa Penda, yaa Absa Njaay, jëwriñu xaqul mu biin, yaa Astu. Ñu ngi siyaat ñëpp. Soxna yi bu ñu tuddee daanaka yaa Absa rek, xaqul mu biin, soxna yëpp tàbbi nañ ci biir. Soxna Fat Sall, soxna Juma, ñu ngi ziar ñëpp. Ñoom ñaaña Ziguinchor, ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp. Ah, ñu tëjee ci siyaar bi nag sang bu tedd bii di yaa Ami Cissé, nga xam ni wax dëgg fa ne Yàlla, yaa booy bu ñu leen gisee rek Du ñu ne gis nañu Cheikh Moussa, gis nañu ci yéen Cheikh Moussa, mais gis nañu Cheikh Moussa la ñuy wax. Waaw, ndax taxawaayam. Waaw, taxawaay boobu rek ngeen fi se feddali itam. Ah, bu ko defee itam, ñi ñu àndal ci liggéey bi, ñu ngi leen di siyaar ñoom ñëpp. Baay Faal yi, ñu ngi leen di siyaar, jël ay siyaar yu takku teg ko ci seen jëwriñ di Baay Adama Gueye, mu jottalil ñu ko Baay Faal yëpp laxasaayu ci Cheikh Mouhamadou Al Amine Gueye ngir fas yéene koo liggéeyal. Soxna yi, góor ñi, mag ñi, ndaw ñi, kenn ku ci nekk def nga yitte ak pas-pas ngir bés bi taa am taar ni mu taaroo nii. Ñi dugg nañu ci waañ bi, amaana lakk ngeen ci taal bi, amaana paaka dagg na leen ci baaraam, waaye loolu noonu yëpp jàpp leen ni ngëneel la, ndax kuy liggéeyal Yàlla amul. Loolu noonu yëpp seen bopp rek ngeen di defal. Ah, yaa ndooye, ñu ngi lay béggee bu baax ngir wëllëre bi, kóllëre bi, pas-pas bi, yitte bi. Li nga def dafa am solo lool, te sang bi naw loola di la bége bu wér. Di bége itam samay mbokk ñi bàyyeekoo ba Bëlingóor, ñi bàyyeekoo ba Juuru, ñoom ñëpp ñu ngi fii. Ki nga xam ni tey moo ñu féete yaay si suñu ëtt mu ngi fii itam. Moom itam Yàlla dogaloon mu jóge Dakar bi suñu wayjur bu jigéen wàññeekoo, ñu koy defar 40e jour, mu ñëw, mu ngi fii ci baas bi. Caaroy la nekk, poste Caaroy. Mu ne du dem. Sang bi nee na ñëw nañu seet si ko, indil ko addiya bu bëree bëri. Waaye lii lépp nag, ki ko waral benn jëmm la. Baye Mbaye, ñu ngi lay bëggee di la siyaar bu wér. Gaa yëpp ñi nga xam ni Cheikh Babacar Diassé ñi fi toogoon yëpp, amaana mënuñu lim lépp, ndax ku lim doo matal. Bu ñu limee Cheikh Chérif rek, nan jàpp ni ni ñu Baye Gueye tettal, ñun ñëpp tàbbi nañ ci biir. Ñi ñu àndal ci tournée bi itam. Ah, tournée bi, sang bi daf ko initier, jox ñu si ndigal. Ndigal googee rek la ñu jëfee. Te wax dëgg fa neex Yàlla, li ko dalee Cap Skirring, jaarale ko Ziguinchor, ñëw wàcc Jululu, dugg ba Janna Kafountine, ñëwaat fii Bignona, góor Yàlla yàqu leen si dara. Bërëb bu ñu dem rek gën naa taaru sax lii ñu fiy wax, gën naa taaru sax fii ñu toog. Te loolu wax dëgg fa ne Yàlla lu ñuy seede la. Pas-pas la, yitte la, waaye solidarité la, waaye tamit cohésion de groupe la. Ndax bu ñu demee en rang dispersé, lii ñu bëgg a wone muy liggéeyu waajur yaa Ami Cissé bii, duñ ko feeñal. Waaye bu ñu defee benn say ni ko bëgg misaale sànq, lu ñu songu daan ko, lu ñu songu daanu, lu ñu songu daan ko, lu ñu songu daanu. Kon nag wax dëgg fa ne Yàlla, góor Yàlla yi def nañu yitte, def nañu pas-pas, mënuñu lim kenn ku ci nekk. Waaye wax dëgg, bu ñu limee bërëb yi rek, kilifa yi fa nekk yépp ak njaboot gi leen Cheikh Mouhamadou Al Amin booleel, limaale nañ leen ci biir.
Aysatu sa soxna tam kay jàmbaar la.
Bu ko defee,
Yéen am liggéeyal Yàlla.
Soxna yi nga xamante ni suñu borom dogal na ñu nekk itam ci ëttu Cheikh Mouhamadou Al Amin Gueye, yaa Aysatu, yaa Salaam, soxna Mami, yaa Mariama, yaa Aysa Gueye, yaay Fall. Ah, en tout cas yéen ñëpp, ba ci ndongo tarba yi nga xamante ni ñu ngi ci daara ji. Ah, def ngeen yitte, def ngeen pas-pas. Bu ñu sañoon du ñu sax tudd seen tur, dañuy yëkkati sikkar kalimatu laa ilaha illallah, takk suñu ndigg, fekk si leen kenn ku ci nekk fa nga ne, ñu saafoonteeg yow ngir jàmbaar bi ngeen def. Loolu am na solo trop. Sang bi nee na jërë ngeen jëf, jaar rek ngeen jëf. Kontaan na, bég na. Ñuy waxee ci kàddu am.
Macha Allah, rafet na.
Ah, bés bii nag maa ngi doon wax ni Li ko waral dafa bëri. Bu ñu waree indi ay misaala, lu bëree bëri dinañ ko laal, ndax Yàlla dogal na ci saahir am na fu ñuy yëngatu. Ñu nekk fii ci bërëb bii nga xamante ni mooy hôpitalu Bignona. Suñuy collègue nga xam ne ñoo bokk liggéey bii, def yitte, def pas-pas, bàyyi seen lépp, ñoom itam ñu ngi fii. Ñëw nañu, def nañu délégation, ñu ngi leen di ziar, jàpp nañu ci bés bi. Bàyyeewuñ ma bés bi rek, dañoo ne bés bi seen bés la, def nañ ci seen doole, def nañ ci seen xam-xam, def nañ ci seen kattan. Loolu itam dañ koy bége bu wér a wér. Autorités yi fi nekk facilité ñu lool bërëb bi, ndax xam ngeen ni fii place publique la, waaye ñu jaarale ko ci monsieur le maire, mu oyofal ñu mbir mi lool. Nañu at bu nekk feeg maa ngi fi, ngeen am yitte bëgg koy def fi ngeen ko bëgg a defee, bu amul leneen loo xamante ni gàllankoor lay doon, xam leen ni bërëb bi yéen a ko moom. Ñu bég ci lool, kontaan ci lool, xam ni itam xam na li ko war, ndax lii jeetaay la boo xamante ni Yàlla dafa waxoon ni bokk na si jeetaay yoo xamante ni soo ko fekkee am nga yiw, am nga yool, ndax jotaay bu ñuy tudd Yàlla di fa fàttaliku Yàlla moo gën jotaay boo mënti gis. Kon monsieur le maire, si sama kàddu ñu ngi lay jottali siyaar sang bu tedd bii, mbégte sang bu tedd bii di Cheikh Mouhamadou Al Amine Gueye. Waaye moom itam yemu ci, ndax daf ko jàllale ba ci le préfet, ndax xam ngeen ni l'autorité administrative moo am en charge de la mobilité des populations et des citoyens. Moom itam biñ ko jébbalee suñu lettre, mu wooñu def enquête de moralité, laajte, mu ne ah, lii kat wax dëgg fa ne Yàlla lu ñuy encourager la. Corps militaire, paramilitaire comme gendarmerie, ñoom ñëpp woo nañ ñu ngir laaj ñu lan la ñuy jëmmaal fii ak lan la ñuy teewoo, ñu jàppale ñu si. Kon nag wax dëgg fa ne Yàlla, suñ leen tuddul te wóor na la ni sécurité la ñuy nekkee, dañ leen gisul, amaana ñu ngi fi. Dinañ leen ko wax, ñu jottali ko itam seen supérieur hiérarchique, ñu xam ni bég nañu, kontaan nañu. Sang bi nee na sécurité bi doy na, mat na, te kontaan na lool ci sama kàddu. Bërëb bi, waaye li nga xamante ni moo ñu dajale fii, mënuñu cey kàddu te sant ñu benn jëmm boo xam ni moo ñu xettali, muy suñu càllale ci Cheikh Mouhamadou Al Amine Gueye, muy Baye Karim. Waaw, Baye Karim, ñu ngi lay ziar bu baax, ndax jàmbaar nga, te wax dëgg fa neex Yàlla, bi ñu saafonteeg yow ba tey rëccuwuñu dara loo ñu doon booleeg jëmm ji di Cheikh Mouhamadou Al Amine Gueye. Ci yow nag la ñuy jaar ñu ziar Lamine Baye Fall, nga xam ne jóge na Conke Sil, ndax foofee la ñu saafonte ak yow. Tey kóllëre googu di dox ba waa Conke Sil ñu ngi fii. Mu am ay góor Yàlla yoo xamante ni jàpp nañ leen fa, ñu ngi fii. Te loolu yëpp si sa maqaama ak sa martaba. Ah, Baye Karim yàgg fi lool te wér, nit ku effacé. Boo ko gisee ci biir góor Yàlla yi, bu ñu la nee kii la sax doo ko xàmmee, ndax effacé rek. Te loolu maqaamay waliw la. Ñu ngi koy ziar, di ko màggal, di ko bége, di ko wax bu dul woon ak moom, bu dul woon ak moom, kon ñu tàbbi naaru jaxana ba. Kon nag dañ koy ziar, di ko bége, di ko tudd, di ko tudd saa su ne. Ah, li ñu boole fii nag mbokk la, ni samay mbokk zahir teewee. Waaye li ñu boole fii mbokk la, ni samay mbokk baatin teewee. Waaye li ñu boole fii liggéey la, ni ñi ma bokkal liggéey teewee fii. Li ñu boole fii jàmm la, ne jàmm ji nga xamante ni ñu ngi koy joxante fii, ndax ku déglu Baay jëwriñ rek nga xam ni ñii li ñuy dund dëgg la. Loolu noonu yëpp dama koy jël rek ma dëxañ ko tey si biir jamono, ni jamono mel, ni jamono tumurànke, Ak lan moo ciy rôle bi nga xamante ni tey sëriñ si war nañ ko jouer te joué ko. Moo tax yaa ami suñu maam bu tedd boobu, Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, doon na wax ni bu doon examen, sëriñ sëpp dañuy lajj, moom rek mooy jàll. Ñun de, wax dëgg fa neex Yàlla, fa tabaarakallah, mën nañ koy seede, ndax lii da tële woon nañ ko pour wax ko, waaye ba Yàlla dogalee ñu saafanteeg moom ba tey, mën nañu jël micro di wax ci Yàlla, di wax ci Yàlla ak énergie, te dara duñu gàllankoor. Te loolu gàcceel ngalaama Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Dama ne li ñu boole fii benn say la, donte melo yi bëri na. Li ñu boole fii benn say la, donte melo yi bëri na. Say boobu nag moom la Alxuraan waxoon: jàpp leen sama buum bi te bu leen tàqalikoo. Buum boobu mooy tawféex. Tawféex mooy laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah mooy salaam. Salaam mooy islaam. Kon loolu nuñ koy layee ba kenn ku si nekk si ñun bu fi jógee tey am tawféex. Kon nag samay mbokk zahir, samay mbokk wàllu liggéey, samay am di jàmm, sama kàddu gii di jub, amaana waxuma ñi nga xamante ni man ak ñoom ñoo bokk li ñu naan ci leer gii, ndax la may xam-xam nañ ko, la may yëg yëg nañ ko, fa ma yegg yegg nañ fa wala dépassé nañ ko. Waaye yéen ñi nga xamante ni suñu borom dogalagul ngeen jot ci xam-xam bii, yéen laay waxal. Dama bëgg ngeen may ma nopp ma wax ak yéen. Dañuy ne ngeen dégloo ma xel te bañ maa dégloo xol, waaye man damaa bëgg ngeen dégloo ma xel, dégloo ma xol, ndax Yàlla dafa wax xajuma fenn fu dul ci xolu doomu aadama bi, te Yàlla laa di wax. Kon damaa bëgg ngeen jox ma seen xol yi itam. Li ñu boole te mënul tàkkaliku mooy lan? Su ma toogee fii xool sama sœur yi, sama frère yi ma bokkal ndey ak baay, ma niroog ñoom lool. Ñu wëlbatiku ñun ñëpp xool suñu baay, xool suñu yaay, ñu niroog ñoom lool. Ñun ñëpp ñu bëgg kontaan, kenn ku ci nekk xam ni kii ñoom moo ñoo bokk ndey ak baay. Loolu moo ma booleeg ñii nga xamante ni dañoo jóge fépp. Ñii jóge Dakar, ñii jóge Ziguinchor, ñii jóge Kolda, ñii jóge Tamba, ñii jóge, ñii jóge, ñii jóge. Waa dama ne loolu dëgg la, waa dama ne loolu leer la, waa dama ne loolu xam-xam la. Loolu nag wax dëgg fa ne Yàlla, joxuñu kenn dara, sexaluñu kenn dara, lu dul rek ñoom dañoo ñëw pour liggéeyal Yàlla, dañoo ñëw pour feddali kóllëre, waaye dañoo ñëw pour liggéeyal itam jaamu Yàlla, liggéeyal seen bopp. Waa dama ne tey jamono lëndëm na, Yàlla ndaw ñi la soxla, waaye itam ñi nekk ci jamono di yëngu itam ndaw ñi lañ soxla. Moo tax ku ci wax rek ne jeunesse bi na génn, dañoo war a marche, jeunesse bi na génn, dañoo war a def nii, jeunesse bi na génn, dañoo war a football, jeunesse bi na génn, dañoo war a lii, jeunesse, jeunesse bi, jeunesse bi, jeunesse bi. Jeunesse boobu nag la Yàlla wax ni waaye yéen du ngeen ma jox seen ndaw, ma teel leen seen mag. Waaye yéen du ngeen ma dénk seen ndaw, ma teel leen seen mag. Man Yàlla de, seen ndaw gii, seen kàttan gii, yittewoo naa ko. Nga xool tey si jamono, ñu bëri ñu ngi wàcc ci tali di xeex, di reyante, ngir lan? Ngir amaana intérêt personnel u benn nit. Ngir lan? Ngir amaana sax ñàkk réeree mbir. Moo tax Cheikh Moussa dafa ñëw si jamono pas pour waaraate, mais pour yee xel yi. Moo taxoon ma ne seen xel ak seen xol laa soxla. Cheikh Moussa Cissé nee na li ma yor te yor leen ko fii si Mudaay, keneen ku fi ñëw yor leneen lu dul moom, li ma leen yor moo gën li mu yor. Cheikh Moussa lim ñu yor mooy laa ilaha illallah. Cheikh Moussa lim ñu yor mooy jàmm. Cheikh Moussa lim ñu yor mooy kalimatul tawhid. Cheikh Moussa lim ñu yor mooy kalimatul tawbat. Kalima boobu nag Bu liir bi ganesee àdduna, moom de lañ koy ngéntee. Noddu ci benn nopp bi, liqaam ci beneen nopp bi. Lu ko waral? Ñu ne dugg na biir islam. Yaa Penda wax ko sànq, nee na on ne naît pas musulman, on le devient. Kenn du juddu rek, kenn du juddu rek ne islam laa indaale, moom laay yor, moom laay màgget. Ndéem sax moom ngay indaale, waaye di nga dem ba jamono, di nga dem ba jamono, Iblis dina la gane si sa biir xol, nga dund leneen lu bokkul ak Yàlla. Loolu la Alxuraan misaal bi ma sàqee Aadama. Te Aadama, képp kuy góor Yàlla xam ni dafa tajiliyaat boppam ci juróom-ñaari melo. Kon nag ban Aadama la Yàlla doon wax moom la sàqoon bàyyi ko biir àjjana? Mu ne Aadama boobu de amutoon bàkkaar, waaye moom dama ko xewal loo lépp li nekk biir àjjana ba mu des benn garab. Ma ne ko garab bii bu ko laal. Aadama de si boobu jamono de laajtewul, jéemul sax laajte la moo tax duma ko kii. Lu tax? Taalibe, ndigal, ndigal, jëfe. Waaye suñ Boroom dafay nattu jaam ci islaam. Nim lay nattoo mooy lépp lu mu sàq rek ñaar la ci def: asamaan, suuf, ndox, ngelaw, góor, jigéen, guddi, bëccëg. Lenn lu ci nekk rek boo koy misaal tey, suñu Boroom da koo def ñaar. Moo tax mu indi ko balance. Pour lan? Esprit de justice mën a dugg. Bu ñu nee esprit de justice tey, dafa war a interpeller ñun ñëpp ñu fi toog. Justice bi baaxul, justice bi dafa jeng, justice bi diw la faral, justice bi dañ ko corrompre, justice bi, justice bi, justice bi. Waa ana justice su Yàlla? Waa justice su Yàlla ba xam ñu ngi koy xayma. Ñun ñëpp nee nañu ay jullit lañu. Yàlla wax ni xalaqal samaawaati wal ardi fi sittati iyaamin suma istawa ilal aras. Waaye tam xalaqa samaawaati bil xaq, dëgg, justice. Waaye wal ard bil xaq. Yemu ci de. Allahu, man Yàlla, xaq, dëgg laa. Xaq, wa huwal xaq. Allahu, dëgg tamit Yàlla la. Waa léegi yow boo bëggee dëggantaan jariñu, danga naan lan mooy dëgg gi Yàlla wax ni moom la. Sànq soxna su tedd gii indil leen riwaayatu yonent Yàlla Muhammad. Ak jullit dina njaaloo, ak jullit dina nanga, ak jullit ba mu des fen. Ndax Yàlla li mu bëgg mooy nga toog ci dëgg. Waa léegi nag lan mooy fen? Suñu doxee tuuti ci fen rek, ñu bëri dinañ jéem a xam lan la ñuy woote ñun. Xam nga ñu bëri dañ jàpp ni fen mooy nga jékki-jékki rek nga wax loo xamante ni teguwul. Déedéet, loolu du fen. Loo xamante ni kenn mësu ko wax, loolu sos la tudd. Fen mooy nga wax loo xamante ni nii dafa am, dafa am, waaye ka nga koy waxal da nga ko wax si ginnaawam, wala ka nga koy waxal amoo si benn certitude. Loolu moom mooy mensonge. Mensonge, c'est un songe, rêve. Tey nag nañu tajiliyaat juróomi maqaama yi nga xamante ni mooy tax nga doon jullit. Ñu ne farata bi jiitu ci yow mooy xam-xam, mahrifatul billah. Ñu ne bu loolu weesoo, aqimu salaata, nga taxawal julli. Bu loolu weesoo, sawrun ramadan, nga woor weeru koor. Su loolu weesoo, ñu ne nga génnee zakat. Bu loolu weesoo, ñu ne nga aji Màkka. Li tax Yàlla jiital mahrifa muy shahadatu an laa ilaha illallah, dafa bëgg nga am équité, dafa bëgg nga am paix, dafa bëgg nga am justice sociale, dafa bëgg yow lépp looy defati rek mu ànd ak xam-xam. Su boobaa da ngay mucc ci fen. Waxuma sos de, li gën a bëri si jamono, mais fen laa wax, fen, wax loo xamante ni du dëgg. Xoolal tey, kenn ku ci nekk ndeysaan dañ bëgg Yàlla, ñu ngi daw Julli waxtu yi duñu raw, fajar, 2 heures, 5 heures, timis, gee, yépp ñu ngi koy jëmmal. Te kenn koo wéetoon ak moom nga ne ko lu tax fajar ñaari ràqa, du la tontu. Loolu fen la. Barki lazi laa ilaha illa huwa, wax dangaa wax lu dul dëgg ci ñaari yoon. Ndax yow ba ngay julli dangaa def ñaari sorte de communication: une communication verbale et une communication non verbale. Da nga yëkkati say loxo ne allahu akbar, ñu ne la waaw, allahu akbar lu muy tekki? Nga ne Yàlla màgg na. Yàlla màgg na, naka la màggee? Nga ne allahu alam, Yàlla moo xam. Déedéet, Yàlla dafa wax ni lépp lu ma leen kàdduloo wala ma noyuwu leen la wala ma doxloo leen ko wala ma jàpp leen ko, dafa fekk seen bët bii mu seede ko mun ko gis. Kon samay mbokk, yéen ñi nga xamante ni Yàlla dogalagul ngeen xam leer gii, yéen laay waxal, may leen ma nopp, may leen ma xol. Du ak mbaax rek de, ànd ak ñi ngay àndal dem tànt lii, def ay xewal, def ko nii mu taaru pour justement rek def naa ko nii. Déedéet, dañ ko def ngir ñu dimbalante te jëm Yàlla tax. Ak jullit du nay ci alalam. La mooy sa alal? Alal gi jiitu mooy li la Yàlla jagleel. Leneen loo am, nit moo la ko jagleel. Lan la la Yàlla jagleel? Yàlla de baatu laa ilaha illallah la la jagleel. Bim la jaglelee baatu laa ilaha illallah, lan la si toftal? Dalaa defaral gis, defaral la dégg, defaral la kàddu, defaral la dox, defaral la téye, defaral la yëg. Lu mu jublu ci architecture boobu noonu, li mu jublu ci architecture boobu mooy nga wëlbatiku xam ko moom. Irjihi ila rabbiki, nga wëlbatiku xam ko, nga wëlbatiku sargal ko, nga wëlbatiku yëkkati ko, kawel ko, darajaal ko. Waaye loolu mën na am ndere danga koo xam. Loolu mënta am fekk xamaguloo Yàlla, ndax doo xam fa ngay jëfee, doo xam koy sargal, doo xam koy yëkkati, doo xam koy saafonte. Moo tax Yàlla ne leen xam leen ma lu jiitu ngeen may jaamu. Su ngeen ma xamulee, ana naka ngeen may def ba jaamu ma? Kon Yàlla tawféex boobu la bëggoon ñu am ko ci xam-xam bii, waaye tawféex boobu itam la bëggoon ñu am ko ci koor gi, tawféex boobu la bëggoon ñu am ko ci génne zakat, tawféex boobu la bëggoon itam ñu am ko ci aji Màkka. Loolu nag dafa tumuranke tey si jamono. Julli rek, julli laa wax, waxuma laay laay la laa de, julli rek dafa tumuranke, woor dafa tumuranke, aji Màkka dafa tumuranke, natt azaka dafa tumuranke. Xam nga lu tax? Gis nga tey pour nga julli dafa am ay charte, dafa am lu ñuy tuddee farata, am lu ñuy tuddee sunna. Farata yi dox si biir julli, ñi koy motal, ñi ko motal ci ahlu muhammadiya, da nga leen di lim. Farata yi rek laa wax, te farata benn boo ci bàyyi sa julli baaxul. Farata mooy li jiitu, loolu bu nekkul leneen loo ci teg baaxul. Te jaamu Yàlla yi nee nañ dañuy yéene, mais da ngay gis ku taxaw ne allahu akbar, yéene dépense. Nga gis ku ne allahu akbar, xalaat leneen, diw de lii ana yéene gi. Te loolu nag moo jafe, maanaam kabaar jàkkaarloog sa borom, mu wóor la ni yow sa yéene mat na, mu wóor la ni yow sa yéene wér na. Gis nga loolu boo ko deful, li ngay wax wérul, wóorul, te wéru la, te waru la. Ndax nit balaa mbir di ko war, di ko wér, di ko wóor, day ànd ak xam-xam ba noppi. Su xam-xam lalu ci loolu, barki lazi laa ilaha illa huwa, dafay def rek te fekk. Ma ne ko ndax seex bi njëkk de ci jamono yonent Yàlla Muhammad, Xadija la. Ma ne ko ba Xam Khadija bu yorul woon xam-xam bii, ba xam Khadija bu nekkutoon kuy gindi jaam, ba xam Alimatu Saadiya bu nekkutoon kuy gindi jaam, dina nàmpal nabi? Waxuñu yaa nàmpal Muhammad de, yaa nàmpal nabi. Nabi ak Muhammad dafa am différence, yaara baax. Nàmpalu ko nàmpalu ween, ndax Muhammad biñ koy wax nabi boobu 40 ans la am. Kon du nàmpalu ween, waaye nàmpalu weer la, weer, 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 lu weeru da koo weer, mbir yëpp la weer ba mu leer ko nañ. Mooy lan? Mooy da koo gindi ci Yàlla, xamal ko Yàlla, xamal ko julli, xamal ko woor, xamal ko natt azaka, xamal ko aji Màkka. Moo tax ñu ne ko Alimatu Saadiya yaa nàmpal nabi, jirim la woon yaa Rasulillahi, 40 ans. Waaye jirim mooy ku amut lii, ku amut xam-xam bii. Boo amee ndey am baay ci saayir, amoo ndey amoo baay, ndax Yàlla bu yowmal qiyaamee fayul ndey fayul baay. Lu ñu gàtt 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 xam-xam, dégg ngeen ni bu yowmal qiyaamee ndey dina la daw, baay dina la daw, raq dina la daw, càmmiñ dina la daw, xarit dina la daw. Ku lay wallu? Ah, nii jaay, nii yaay. Ah, moo tax saayiratan rek suñu toogee rek ñu ne kii de moom nañ ko tettal mu dem kër nijaayam wala kër bàjjanam ba jéem rek, wallaay lazim tabbi ci biir Yàlla. Kon xam-xam bii buñ ko amee dañ ko war a am, buñ ko amul dañ ko war a wuti. Fan lañ koy wutee, samay mbokk? Jaratul sonn. Amina, seen sikkar soosu ngeen doon sikkar, sikkar soosu la. Janna Mansour di làkk soose, di làkk soose, sang bi ne ko du foofu, dugal fii. Après sang bi ne ko dégg naa de, mooy li nga wax nii, c'est-à-dire Yàlla, Yàlla universel la. Kalima buñ ko munti wax, bu amee leer gi rek, da ngay dégg yax bi, yuq bi da nga koy xam. Mooy li nga wax, li nga tekki nii, loolu la. Muuminuun buñ ko waxee kay, wal muuminuun wal, gis nga, rasulillahi ñëw na, nabi ñëw na. Waaye nag jaamu ngees ka juko mooy bul feeñal sa bopp li nga wax, bul teg sa bopp ci dara. Lépp laa xawla wala quwwata illa billahi lazim. Boo ko dellooy foofu rek, toog nga ci rasulillahi, bu dee am nga xam-xam bii. Ñu ne ak yonent du wax mana, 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 mana. Kon macha Allah, ci loolu laa leen di delloo. Moo tax man leen seen sikkar soosu ngeen doon sikkar bi ñu yegsee tey, ma leen sikkar soosu de moom laay waxtaan nii, ñu yëkkati ko.
Macha Allah.
Dafa am lu ma Yàlla booleeg ñoom. Te ñu waxal ma ko nag, waaye man tamit ma jottali leen ko ci kàllaama bii nga xamante ni moom ngeen wax, bu kanam ku joole ñoom ma ne saaful. Lakkat jaakum rasulun min anfusikum. Alxuraan yone lobe. Yone boñ lo boñ, rasulillahi ne manji lob ñaa. Bedi miiw. Mana jool, mana lobul, diina yoolul. Bara lobu ja diina yoolul. Jiri benoo de. Mu ngi dégg. Séeréer la. Jiri benoo. Mari wa mi be kari benool. Mati akila ŋarlowut wa fanu manje wati ka kajan. Rasulillahi du lobaale. A ŋarlowut wa fati fujuko. Mo kane amorano sandu juke. Nani aw jaw lako pani kam ma, pani rok ure, pani kam ma. U juker jak mante akila rasulillahi. Rasulillahi a yegene rit bukan. Rasulillahi ka boole bukan. Rasulillahi kani rit ana loyi. Rasulillahi o ñak ana o ɓeedi akila. Bara jaat bukanola ku soninke katino. Si sigira soli.
Si fam fam man si yaŋe si sigira solla wala kami wala ku islam no mbar yo. Mati wama wulu matut bare ka matumi nen ampa mbom baba juru nane no jamanati no jila ko ja di si luub di ko juk mati ume bacar bobo di akila umanje boku kanem panku wonge manay ku wongo fa wonko bajum burom ku jo ku neni to di fu limita fiya aw kambul jakep ru tok to e manay ru tok to fo burom nu ngar mari fu tunt manu jow sil an la ta lobi mati inji kane ure te rola comme islam. Ubana ja nu loba buko ku kenut islam. Mati wa mati ku seliwut nen wala manu kanam. Mati wa mati ku sungut nen wala manu kanam. Bare buko si sigira soli si seset te islam yoy la ko mi e sigira setay. Mo kane buko no hane ana kete bajut bajut bobu bu ngen parce que buko ku mamañ mati ume ambo ñaay jaay on a nema nema a babaj mati buko ku kano ririt no wafa jakut mais jaat tanu tano naña jaat ano sana wule ane kori nu jaw jumba manone leten jaay nje ano sana kane waaf wa jake nu jaw jumba manone leten jaay nje aw nonu kajanumi maña kaya worak bu kanok, kaya worak bu kanok kaari kaari mara lobe kaari umuna mane mais lemo duniya lemo lero ngarlo lami wa ngarlo lami babe wommi wa u jaw la jaw be kop ati jamit u jaw la jaw be ka yangen si sigira solo la mais u jaw la jaw be te laañ di ati jamit mo kane ana ket ja duniya wa ko lobe inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Si Yàlla lañ jógee, si Yàlla la ñuy dellu. Lu tax ñu koy wax bu nit deewee rek? Loolu dañ ko war a wax chaque jour. Loolu li muy tekki mooy dee chaque jour mu ngi am te nit kaa ngi dund di dox. Mais tey nit ñi dañoo baaxoo bu nit ki génnee àdduna rek si lañ koy wax, alors que loolu dañ ko war a saxal chaque jour, chaque jour dañ ko war di wax ba ci enrifina billahi bi. Ndax xam nga lu tax? Amaana mën nga tàbbi ci Yàlla nga jékki-jékki loxo bi demul ci Yàlla, loxo bi mu ngi des. Nga tàbbi ci Yàlla, ah, tànk bi demul, ma nga ci ginnaaw. Nga tàbbi ci Yàlla, bët bi tàbbeegul. Kon yow chaque jour rek lépp lu la Yàlla tegal rek da ngaa war a wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ba xam yow bët yow dee nga ba dellu, ba xam yow loxo dee nga ba dellu, ba xam tànk, chaque jour. Moo tax tey bëri na ci loo xamante ni aada la rek, moom laa leen doon wax. Ma ne leen suñu maam yu njëkk yi dañ ne yoruñu woon islam, mais islam la ñu amee, tur bi rek moo wute. Ndax suñu wayjur bu jigéen mu ngi fii at yi tey boo ko xoolee moom war nañu see mën a expliquer. Ma ne leen ñoom li ñu doon nettali, sama wayjur bu góor mu ngi juuru fii am na 103 ans, mu ngi expliquer nee na ñoom ay jamono bu nit ki ñu ràññee ni kii dafa xiif amul, guddi la ñuy ñëw indi ceeb, indi diwlin, indi lépp li nga xam ne amoon na, ñu teg ko sa buntu kër. Soo xëyee da ngay ñëw rek fekk nga ne teraanga bii de Yàlla moo ma ko fi wàcceel, te yow xam nga ni du daanu ci kaw asamaan. Kon kuy nit kam mooy nit? Équation wu nit dem na ba ci góor Yàlla yi sax daf ñu mujj réeralaat. Lu jara bàyyi xel la, lu jara bàyyi xel nit. Yàlla du cuune defar asamaan, defar suuf, defar aaxoot, defar laakoot, defar malakoot, defar naasoot, ñëw ba si naasoot ne xalifatul bilaa fil ard. Yàlla du cuune. Nit na valoriser boppam. Valoriser sa bopp mooy xam sa bopp d'abord. Soo xamul sa bopp mënuloo valoriser sa bopp. Mën nga nag sol nii yére yu rafet nii nga ne ah wallahi azim si kanamu Yàlla, si kanamu Yàlla soloo dara. Kaaraange Yàlla mooy xam-xam. Kaaraange Yàlla mooy leer. Leer googu nag moom la rasulilaay bi ngeen di wax andil leen fii, yéen a ko wax Alaaji Omar Sané rasulilaay. Kon nag jaam lépp lu mu wax da koo war a, dañoo bëgg ngeen yegg si foofu. Yaay booy Billaahi, suñu yéene loolu rek la. Luñ leen mën a defaral ci saayir, wallaahi azim, liñ leen di defaral ci baatin, li ñuy def ci saayir dabu ko. Yàlla nee na bu fekkoon ni gis nga ko saayir bii rek, man Yàlla gis nga ko, maanaam loolu tollul ni laafu yoo si sama kanam, tollul ni laafu yoo ajana gii ngeen kii, tollul ni laafu yoo ci ngëneel yi ma leen jox yéen. Xoolal yoo ni mu toll, Yàlla misaale ko ci laafam. Kon dafa bëgg wax ni nañu wëlbati ko xam baatu laa ilaha illallah. Li ñu nax nag ñun ñëpp mooy dañoo nekk di xaar Muhammad ibnu Abdallah wa Aminata. Tey rek maa ngi ciy waxtaan, am ku ne damay julli yoor yoor, damay julli yoor yoor, damay def ñaari ràqa yoor yoor. Ma ne ko loo si jublu? Mu ne dégg naa ni soo defee ñaari ràqa yoor yoor di ko faral di def, tôt ou tard da ngay dajeeg rasulilaay. Ma ne ko ba xam di nga ko xàmmee? Boo dajeeg rasulilaay di nga ko xàmmee? Mu ne ma ah, loo bëgg a wax foofu? Ma ne ko ah, damay laajte rek. Ne ah, man de xam naa nee nañu leer lay ñëwee xaw a kii, waaye daal ma ne ko koo xamante ni yow wax nañ la ni photo du ko jàpp, koo xamante ni nii yow buñ la koy misaal ci gilleem, gilleem bi lañ lay won, duñ la ko wan, kooku yow naka nga koy gisee ba ne moo ngi nii? Ah, njoolul, gàttul, xeesul, nangam, moom laay wax nii, moom laay wax nii. Est-ce que day ñëw? Man maa toogoon, man la maa toogoon foofu ci wetam. Waaw, kon mbir mi dafa leer. Xam-xam bii su ngeen jéggee dem wàlliyaani feneen, te sang bu tedd bii jóge fii defar seen doom, jëlaat ko indiwaat ko seen biir. Waay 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 waay, bu ngeen jagle la waay. Am na ku ko fi wax, nee na Cheikh Omar mooy Baye Ndiaga xaw ma kan, nee na bu ngeen xaymaa ci ginnaaw démb melul woon nii. Ñi ma xam dëgg, ñi ma xam dëgg nekk fii samay xarit ak yooyu xam nañ grève, ñun ay grévistes lañu woon. Sëy naa leen fii lycée Aoun Sané fii, nido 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 nido, t-shirt nido, su ma yéeg nido nido nido, maanaam révolutionnaire quoi. Bañ, dañ yàgg a bañ justice rek la ñu bëgg. Justice boobu nag moo ñu wanale Cheikh Mouhamadou Al Amine Gueye. Yàlla su naree tàbbi ci yow ni mu leen def nii lay def. Ñenn ñi waroon a ñibbi Dakar, ñu ne non non, suñu raq dafa aaye, suñu doom dafa aaye, suñu nijaay dafa aaye, ndax am na si ñoo xam ne samay jarbaat lañ, dafa aaye, xaaral ñu toog. Loolu c'est pas donné à n'importe qui de. Loolu de ku ko xeeb, ku ko xeeb, xeeb nga, xeeb nga li la Yàlla defaral li gën a rëy. Kon lii ma leen di wax mooy ngeen ñëw saafonte ak man ngir lan? Ñun ñëpp ñu ànd jaamu ji Yàlla. Loolu la woykat bi waxoon, damaa jël sama bakkan bi dénk ko Souleymane ngir man ak Souleymane ñu ànd ñun ñëpp jaamu ji Yàlla. Moo tax njàmbe ni muy joxee baat bi sax loolu rek gindi la. Maa ngi jébbal sama bopp Yàlla di jokk ci yow. Loolu rek doy na jaam pour mu xam ne njàmbe mii, awaay, kii daa gore, pour mu xam ne kii sa ngëneel rek la la bëggal. Mu wëlbatiku ne la jox naa la ndigal nga sikkar baatu laa ilaha illallah. Waxu la jox naa la ndigal dee ma jox àddiya de, wax naa la jox naa la ndigal dee ma, déedéet, jox naa la ndigal nga sikkar baatu laa ilaha illallah. Te baat boobu wax naa leen bu ñu lee ngénte moom la ñuy jël, bu ñuy gunge néew yi moom la ñuy jël. Képp ku ci nekk booy dox, booy nooyi lépp moom ngay wax te yëguloo ko. Léegi nag loolu ngay ñëw nag ñu xamal la ko chaque minute, chaque tiers, chaque seconde, yow mu wóor la ni laa ilaha illallah ngay tudd. Moo tax ñu ne boo demee ba xam ko, sooy nelaw sax yaa ngi jaamu Yàlla, parce que xam-xam moo la koy may. Gis nga budul loolu, julli yi ngay julli doyul, julli yi ngay doyul doyul. Xam nga lu tax ma ne la doyul? Yow yenent Yàlla Muusa ñaata lañ ko joxoon? 50 julli.
Muhammad dem, ñu jox ko la même chose. Muhammad di ñëw, Moussa moo koy wàññiwloo, naan ko demal ñu wàññil la. Muhammad moo ñàkk fayda kon. Amul fula bu boobaa. Yàlla joxe, yow sa moroomu yonent ne la demal ñu wàññi. Xel. Dama ne ko amul xam-xam bii, juróomi julli ngay julli ci bés bi doyul. Parce que xam nga lu tax? Imaginel ñu ne ki am xam-xam bii, maanaam bu tëddoon di nelaw sax moom mu ngi jaamu Yàlla. Yaa amuloo xam-xam bii nga def juróomi waxtu. Ne mat na. Waaw, boo koy calculer sax du mat loolu. Fajar bi tam ñu def 2 minutes, taf, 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 muy 10 minutes dans la journée. Léegi yow sur 24 heures nga jël 10 minutes rek jaamu si Yàlla. Te gis nga Yàlla lépp lu mu sàkk jox ko tubaab bi, tubaab bi dafaa def tampon. Lépp lu mu sàkk jox ko nit, nit dafaa def tampon wu Yàlla. Moo tax nga ñëw indiwaat 24 heures yooyu. 24 heures nga jël ko adat ko mu jox la 6. Xalaqa samawaati wal ardi fi sittati iyaamin suma istawa fajar. Alal aras fajar nit ki gindeeku. Kon lii du mbiru caaxaan. Ndax xam ngeen ni ñii kilifa yii li leen yëkkati du lu ndaw de. Kilifa yii li leen yëkkati, ñu jóge ay gox yu fasantikoo ñëw fii, ñii yegg si démb 5 heures du matin, nelawuñu, dalaluñu, ñu ñëwaat toog ci tànt bi, war a wàccee jëlaat oto dem, ndax ñenn ñi seen doom, seeni kii dañuy jàngi altine. Mu jaral leen diggante Dakar ba fii lu matul ci ñaari fan, dalaloo, defoo dara, nga ñëw toog déglu. Ah, wa liñ la jox la de, du Cheikh Omar de, liñ leen jox la de. Barki lazi laa ilaha illa huwa, li tàbbi ci ñun la. Li tàbbi ci ñun nag mooy dëgg. Dëgg gi Yàlla bëgg, dëgg googu nag mooy jaar si suñu kàllaama bii. Kon dama ne lii ñuy jaamu Yàlla doyul. Ndax Yàlla nee na sàkkul nit ak jinne lu dul ñu jaamu ko. Wa maa xalaqtul jinn wal ins illa liya'buduuna Allah. Jaamu rek moo tax ngeen ñëw. Waa léegi yow, nit dafa war a lekk, nit dafa war a liggéey, nit dafa war a nelaw, nit, mais kon nit du war a xalaat la moo tax kon Yàlla wax ko lool. Ak fan la war a jëlee résultat bi tax bu yeggee mu ne Yàlla, bi nga ma sàkkee ba tey maa ngi lay jaamu. Ndax bu dee julli ngay jël, Yàlla ne la d'accord, léegi nga ne, ma ne fajar bi ma jógee julli naa, mu ne la waa léegi diggante fajar ak 2 heures. Ay non, dama doon liggéey. Mu ne déet, waxuma la lool de, dama ne sàkkuma leen lu dul ngeen jaamu ma. Fooy rëccee? Doo rëcc. Moo tax xam-xam bii rek mooy rëccale jaam, ndax xam-xam bii day tax seconde boo noyyi ñu wan la ci Yàlla, tiers boo noyyi ñu wan la ci Yàlla. Lu lay rëcc? Dara du la rëcc. Lépp ci biiram la nekk. Moo tax misaal yi bëri na. Yàlla misaal nañu ci lépp. Xanaa yéen du ngeen xool asamaan, ni ma ko sàkkee, ni ma ko defaree, ni ma taaralee, ni ma nangamee. Waay, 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 tagg boppam foofu. Ñëw ci suuf, ñëw ci ngelaw li, ñëw ci jaww ji, ñëw ci nit, ñëw ci biddéew, ñëw loolu yëpp, leen lu ci nekk rek suñ borom mu ngi fay misaal boppam. Yow nga xool noonu yëpp te yaa ngi fii, loolu ne fi, nga ne yow gisoo Yàlla. Cheikh Moussa nee na da ngaa bempem ànd ak cataracte, mënuloo ko gis. Faaw nga dem ci docteur rek mu fajal la ko. Docteur boobu nag du man. Laataa may tàbbi ci pays bi, docteur boobu du man de. Ndax man soo ñëwee dinaa jël stéthoscope, man ak yaa ndey ndaw ñi, tegal la ko diagnostic, jóor tension, xam nga, xool résumé clinique ne nangam nangam, pathologie nangam, symptomatologie lii ak lii la ñu gis. Kon nag mën na doon lii. Hypothèse la ñuy émettre de, mën na doon. Ñu def ay bilan, bilan yi ñëw confirmer ne waa effectivement li nga xalaatoon loolu la. Nga nangu de, da ngay nangu bilan bi la confirmer ne la yow doomu jàngoro bi ñu gis si yow palu la, da ngay nangu.
Da ngay nangu sax docteur bi sax jox la garab, nga dem kër ga respecté ko, naan ko. Yow sa xel demul ci machine bii, kan moo ko defar ba mu jël deret ba war a mën a génnee doomu jàngoro bi? Ko kum doon? Ki ko jox xam-xam boobu kan la? Bëri na li ñuy gëm ak li ñuy weddi, li ñuy gëm dafa subtil. Mbir mi soriwul. Wasi anfusikum afala, dañ ko xool foofu, tufsirun, suñu biir. Bu nee suñu biir du liire suñu biir, parce que nit dafa am ay composants yu bëri. Yow, nopp, loxo, tànk, leen lu ci nekk mu ngi am cër bu koy doxloo, xel, xol. Kon seen biir, seen biir cër yooyu la wax, waxul suñu biir fii. Xool leen ko seen biir, ndax yow àdduna nga, waaye yow alaaxira nga, yow ëwal nga, yow aaxir nga, yow zaahir nga, yow baatin nga. Loolu nag mënuloo ko am wala mënuloo ko xam ndere da ngaa saafanteeg seexul murabbi mu xamal la ko. Moo tax bëgg fàllu ñi réeroon gindi na leen ba ñuy sagoo baatu laa ilaha illallah. Est-ce que Alaaji Fàllu yaa di góor, yaa jaayee sa jurel jëndee ko ak taalibe. Kon moom Alaaji Fàllu lan la doon gindee jaam ñi ba ñu ne ñi réeroon gindi na leen? Ñan ñoo réer ak baatu gindi fu mu jugee? Moo tax gis nga ak murit sax bu taxawee sax seede ni Yàlla duñ ko xam. Wallaay lazim, fans murit nga de, doo murit de, fans murit nga. Di nga def ay baylaat, di nga def nangam, di nga def njël, di nga kii, mais doo murit. Waxuma la muridu laay de, dama ne doo murit. Waxuma la muridu laay de, murit, murit, murit primaire bi, primaire yegga goo fa bala nga naan secondaire naan kii. Xam nga lu waral lool? Baatu laa ilaha illallah moom la Alaaji Fàllu yoroon ba lu mu wax, lu mu wax mu am. Sang bi, gis nga li nga wax sànq fii, maa ki bëgg mi dañ ci doon waxtaan Kazu Rajab bii, mu ne mu seede ba seede ndeysaan benn njabootu Alaaji Fàllu, sëtam bi ñëwoon foofu, ne ndeysaan dafa amoon Kazu Rajab boo xam ni xaal bi dafa xiinoon. Mu ñëw ne ko: "Mbàkke, su dee sa baay la mu yoroon, Alaaji Fàllu la mu yoroon, moom ngeen yor, taw bi bu mu wàcc, damay cant de." Mu ne kooku génn xool xool ne ko: "Bëgg lool nga bëgg." Mu ne: "Bëgg lool nga bëgg." Mu defaral ko ko. Ma ne ko: "Bëgg loolu moo gën a ndaw." Ma ne ko: "Suñu sang bu tedd bii, kii nga xamante ni suñu jëwriñu daara la, man dem naa cantam, ut la daan def ay cantam, affaire bi xiin ba ne nii, mu génn ne buñ fontoo, ah bëgg daaree ne ba ci bu ñu fontoo." Ma ne ko: "Waxul Yàlla asamaan si, yow da ngaa foog ni Yàllaa ngi ci kaw fii, moo tax nga foog ni asamaan si." Est-ce que
Mu commencé taw nii, ma ne ko: "Doo ñu yàpp, da ngay taxaw bañ pare."
Amul sikk.
Ba ñu pare ba ñibbi, mu doog a soob.
Te loolu nag mu ngi ko amee ci darajay Cheikh Mouhamadou Al Amin Gueye, nga xam ne ruu day génn mu delloo ruwam.
Fekke nga ko, waaw.
Ruu day génn mu delloo ko. Maa jël engagement bi, man la engagé, maa ko wax, maa ko gis, maa ko dund. Fii laa koy seede, jël ko, na nga ko tas fépp. Ku ma weddi, maa ngi Bignona, ñëwal. Man lu ma dund maa ko dund de, man li ma fekkee maa ko fekkee, maa ko gis nii. Waaw, loolu ma ne ko karaama, karaama la rek. Bëgg naan ko yow fii la la fekk. Loolu bi ngay ma ne ko bëgg kii de bu ñëwee samay cant, xam naa ay kurfeñ la ñuy dóorante, parce que man liñ ma defaral ma koy sant. Ah, man tooguma foo may weddee ci loolu, dama lay dóor arrêt, arrêt laay fëgg. Yow xam nga ceinture noire la, xam nga. Non, c'est vrai, dëgg la, dëgg la, parce que gis nga Yàlla dëgg la bëgg ñuy wax. Ñun li ñuy wax nii, suñu sang bu tedd bii dafa modeste, humble, modeste, dafa modeste, li tubaab naan modeste, humble, bëggul sax yooyu noonu di jub. Mais taalibe loo dundal sa sang te muy dëgg. Ah waaye yéen, pour yéen jumaa yeeg yooyu lu ko fi indi?
Kiraama yonent Yàlla Muhammad la, ay taalibeem def ko muy gis nga wan. Kiraama mooy nga taaj dajji xam-xam. Kiraama mooy nga dajji xam-xam. Yow nga xam ni ruu mu ngi génn, nga xam ni lii ruu la, mu ngi dem. Loolooy kiraama, nga delloo ko. Jàkka ji xool ni mu niroo. Kiraama yonent Yàlla Muhammad la. Mu xamal koy taalibeem, ñu ne ko dinañ ko jëmmal de. Est-ce que loolu kay aayul? Loolu tawfeex. Xoolal jàkka ji, weer beeg biddéew bi. Kiraama la. Xaal bi lépp day kàddu. Fii nga xeeb sa bopp, Yàlla xeebul lim la defal. Yàlla bañ na ko ba buy wax sax danaan ina, ngir bañ yow nga xeeb lim la defal, ngir bëgg yow nga dund. Gis nga ko, pluralité. Lépp looy def rek nga jël sa cër yëpp. Pluralité bu ñu ko waxee mooy yow sa jëm bopp, nga jël sa lépp li nga am rek nga tàbbil ko waat ci biir Yàlla. Te loolu nag Cheikh Mouhamadou Al Amine moo ñu ci dimbali. Ni ko Cheikh Chérif waxee, jëmm yi ku fi jëloon kàddu tey wax li ko suñu boroom defaral, duñ fi jógee. Waaye man si sama kàddu, Seydina Aline, dinaa leen waxal. Man maa lay wax, ma yow séeréer bi maa lay waxal. Ñu ngi lay félicité ci soxna si, lay félicité bu baax. Yal na Yàlla gërëm. Waaw, Baye Gueye, lépp lu mu boole nañ ko téye, nañ ko ful, nañ ko fulaal, nañ ko fal fay daal. Baye Gueye, lu mu boole nañ ko téye, nañ ko ful, nañ ko fay daal, nañ ko fulaal. Al wara di surwa bi dañ ko war a def noonu. Billahi, damaa dem keroog Cheikh Bounama Keita organiser kii bu neex, ma dem fa fekk fa Cheikh Fallou sama wóolëree, nga xam ni ñoom Baye Gueye ma booleeg ñoom. Mu ne cuuj bi ñu génnee biir Sédima, cuuj yëpp Sédima la jóge. Bii ñu yar ko Casamance, bii ñu yar ko Guinguinéo, bii ñu yar ko Colobane, bii ñu yar ko Kaolack. Waaye bu ñu leen naree rendi, dañ naan nañ leen delloo Sédima. Ñoom ñëpp Sédima lañ jóge. Fi ñu leen yaree lañ leen di reyee, ki leen yefal moo leen war a rey. Kon nag cuuj yooyu yëpp, yaa ami Cissé, sa baay, sa suñu maam moo defar cuuj yooyu. Cuuj yi tas Cheikh Mouhamadou Al Amine Gueye. Kon ku bàyyiwaat Cheikh Mouhamadou Al Amine Gueye ne da ngay dem pour jéem a kii, yow da nga comprendre, da ngaa bëgg a dellu fan fu ñu lay rendee. Loolu maari fala daf ma neex, mu tuur xewal ko. Yow bu ma la gëjee dégg rek, gëjee dégg maari fa. Barki Yàlla, Cheikh Fallou ku baax, ku baax. Man ay mag yu baax rek laa am. Mana ay mag yu baax rek laa am. Ñoo ngi nii, ay mag yu baax jël ma, tete ma, yëkkati ma. Li ma am nii, li ma am nii banaan ma am naa. Su ma yëgee sam bopp te yëgu ma leen, damay kii de. Sang yéen la, yéen a ma téye, yéen a ma yëkkati, yéen a ma defar, yéen a ma defar. Barki lazi laa ilaha illa huwa. Waaw, da ngeen di ay gor quoi. Nañu ànd suñu ndam. Gis nga, ñun suñu ndam mooy benn say ñu ñuy gis, ñu am mbégte. Baye Mouhamadou Al Amine Gueye di éclairer jamono. Loolu mooy suñu mbégte ñun. Suñu deful loolu, kenn ku ci nekk da ngay dem, tu seras tué comme mouton de Palisson. Buñ dem nii en solo, nañ dem en groupe, ñu xool lu ñu songu daan ko. Seenaa leen lu ñu songu daan ko. Man dama doon wax, ma ne Cheikh Mamor ak Cheikh Fallou ndeysaan dem nañ, dama bëggoon ñu fekkee. Ma ne dama bëggoon tournée bii ñuy def nii muy kii tournée Casamance daj international jóge fii. Mais bien sûr, mois bii ñu ngi Kolda, mois bii ñu ngi nanga, mois bi après mu am événement bu rëy boo xamante ni day nekk par exemple Kolda, ñëpp daje foofu. Loolu yàgg nañ cee waxtaan, te loolu dafa neex, dafa rafet. Ah, ba soxna yi ànd ak seen rouge bleu yi nii, ah, xaqul mubin, xaqul mubin, barki lazi la ilaha. Ah, waa Matam day am fépp laay wax nii, fépp laay wax. Dafa fekk damaa nekk fii rek may seedeel fii, mais maa ngi fépp. Dafa war a am de.
Neel na am rek mu am.
Na am. Kon mat na. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.